Affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, muy mel ni nag coow li day gën di rek wëy di yokk saa suñu xëyee rek am lu ca bees. Ginnaaw at bu mu def ñu ci rek xaarandi procès ba nëga nii nag amul, tax na jokkalante bi gën cee yokk am Jóob indi njaay mi dox ci diggante victime, accusé yi, bokk na ci Ousmane Sonko, Adji Sarr ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci nguur gi. Ousmane Sonko moomee di leen ci joxoñ baaraamu tuuma. Affaire Sweet Beauté bi nag mi ngi jëm ci tey kañ cee rek daal di wax itam turam jib na ca, moom moo di ki moom boobu lépp salon de massage nga xamee ni moom la Ousmane Sonko demoon di fa masewu ba kon daal di fay jibal bi lépp problème daal cay tukkee. Dossier Sweet Beauté bi nag fi mu nekk mi ngi waat ci place publique bi ginnaaw sortie Adji Sarr bi ci média français yi ak sortie bu yàggul dara bu Ousmane Sonko bi. Tey nag kiñ ci rek tudd kon ni ma ko waxee moom moo di Ndeye Khady Ndiaye. Bu ñu sukkandikoo ci information yañ ca rek daal di jotee, moom patronne Sweet Beauté bile dañ ko rek daal di convoqué ci mardi bi ca tribunal bu Dakar. Bu ñu sukkandikoo nag ci source yu ñu rek daal di jotee, moom Ndeye Khady Ndiaye nag dina daal di janoo ak juge bi mardi 22 mars ci bu 10 waxtu jotee. Lu ci mënti am itam, ñu ngi gis ni Ousmane Sonko mu ngi doon wax ni fi mu nekk nii du dara lu ñu mën a rek daal di xaarandi ci wàll wi lu dul procès. Ginnaaw nag ba mu daal di sax àddoo ci jëmle ne am na ñeneen ñun ci mën a rek daal di joxoñ baaraam tuuma, ku ci mel ni kii di rek Mamour Diallo ak Macky Sall mi muy wax ni lépp rek njik njaak mooy njaak ci kon bi lépp dossier. Ba gis nañu kii nga xamee ni moom moo di Maître El Hadji Diouf tam def na ca sotti ngir rek daal di indi leeral ci accusation Ousmane Sonko yi. Mu jàpp ni nag ñu deful seen liggéey moom moo di UMS, ñoom yi nga xamee ni kon Ousmane Sonko wax na ni 2 weer a ngi nii demul signé ji ginnaaw bañ ko defee sous contrôle judiciaire. Ba ci fàttali sax ñuy wax ne ni kon moom Maître El Hadji Diouf mi ngi wax ni kon bu ñu dëjiti kenn ginnaaw jamono ji kon Ousmane Sonko di jalgati yoon, kenn waxu ca. Ku ci nekk nag di jël di tontu sa morom. Ba Benno Bokk Yaakaar itam def nañu sorti ngir rek daal cee àddu ci kàddu ko Mimi Touré. Kon ñu ngi ko waxee noonu, ñi nga xaarandi kon kii moom Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye jàkkaarloo ci mardi bi ñuy dëkkmal ak juge bi, daan ci dellu siwaat ci nu mu gën a yaatoo.